الله أكبر، الله أكبر.
Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo ko yónni, def ko mu doon ak lay ci mbooleem jinne yi ak nit ñi, wante def ko muy mujjug yonant, noonu tamit def ko muy mujjug ku Yàlla yónni, di imaamu ak njiitu képp ku Yàlla yónni ci ñu fi jaar ci ay yonant. Yal na Yàlla sotti waamee salaatu ak salaamu ci yonent boobu di suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak i ñoñom ak i àndandoom yi nga xam ni ñoo leen tànnee fu Yàlla ya ci kaw suuf. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, Yàlla mi nga xam ni mooy jaamu, moom de mooy yabal ci ñun yonenteem boobe di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yabal ko ci mboolem jinne yi ak nit ñi, jox ko njub ak diine dëgg, ngir mu génn nit ñi ci lëndëmi ñàkk xam Yàlla ak lëndëmi weddi Yàlla ak lëndëmi mooy Yàlla ak lëndëmi bokkaale Yàlla, yóbbu leen ca jenn leer ga, te mooy leeru xam Yàlla ak gëm Yàlla ak jaamu Yàlla ak wéetal ko. Yonente boobu Yàlla da ko yónni ngir mu gindi nit ñi, teg leen ci yoon wu jub wi di saraatu mustaqim, di yoonu àjjana. Ci la Yàlla waral ci mbooleem kuy jullit, bal ci mbooleem kuy nit ak jinne, ngir mu gëm yonent boobe alayhi salaatu wassalaam, wante tamit ngir mu topp ko. Ci loolu la Yàlla def yonent boobu mooy yonent bi tëj mbooleem luy nubuwa, muy sol gi Yàlla doon sol doomu aadama yi, di leen yónni ci doomu aadama yi. Yàlla nubuwa yooye doon am, Yàlla nga ko tëjee ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbooleem mission ak risalaat yi lan am, Yàlla nga ko lemee, Yàlla nga ko tëjee ci risalatu suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nga xam ni ab yonent dootul ñëw ginnaawam, ab rasul dootul ñëw ginnaawam. Ci la Yàlla follee ci sharia mboolem sharia yonent yi ko jiitu, wante folli ci téereem bi mu ko jox di alquraanu karim mboolem téere yi nga xam ni moom la Yàlla musa wàcce ci kaw suuf. Loolu tax ngëmuk nit ki wala jullit bi du mën a wér mukk fii ak ni gëmul ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy yonent bi Yàlla mujjee yónni, te mooy yonent bi tëj mboolem luy nubuwa ak mboolem luy risaala. Loolu mooy wéral ngëmam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wante mooy wéral ngëmam ci alquranul karim, wante mooy wéral ngëmam ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndax tegtalu alquran ak sunna yu leer nàññi di ay yax, di texte yu leer nàññi ci alquran ak sunna yoo xam ni yu direct la, te du lu ñuy laam-laame, ñoo ñëw dikk di xamle ak tamit di yëgle ak tamit di saxal ni yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjug yonent, moo tëj lépp luy nubuwa ak lépp luy risaala, moom moo ko tëj. Xeet wi yépp nag ci seeni borom xam-xam, tàmbale ko saxaaba yi ak ñi ñëw seen ginnaaw di taabiina yi ak taabii taabiin ak xam-xamu waa lislaam yépp, borom xam-xamu waa lislaam yépp dëppoo nañ ñi loole alquran tegtale indi ko, saxal ko, yaxal ko, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxal ko, ñoom dëppoo nañ ci loolu, ñoom borom xam-xamu lislaam yi mus ñu cee wute. Tegtal yooyu nag bari na lool, bokk na ci yi ci gën a fës mooy umumu risalatihi alayhi salaatu wassalaam ila thaqalayni kaafatan insihim wa jinnihim. Mooy moom rasul sallallahu alayhi wa sallam yónnent gi ko Yàlla jox, gi nga xam ni yónnent gu motale mbooleem kuy jinne ak mbooleem kuy nit, nga xam ni bàyyiwul kenn, nga xam ni ci ñépp la ko Yàlla yónni, yónni goo ko Yàlla yónni ko ci ñépp.
Nga xam ni yonent yi ko jiitu Yàlla da leen yónni ci ay xeet, wante moom Yàlla yónni ko ci mboolem luy jinne ak mboolem luy nit. Loolu motale googu dafay wane ni moom mooy ki mujj. Loola tax beneen yonent dootul ñëw ginnaawam. Loo tax borom bi subhaanahu wa taala jox ko risaala goo xam ni ñépp lay daj, ndax mooy kiy tëj mboolem luy risaala, mooy tëj mboolem luy nubuwa. Nga xam ni dafa mel ni yonent yi ko jiitu moom la yoon xàllal yoon, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loo tax borom bi wax ko ni ko yëgalal nit ñi loole: qul yaa ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Yéen nit ñi, na ngeen yëg ni man de Yàllaa ma yónni ci yéen ñépp, amul xàjj ak seen. Ni ma yónnee ci jinne yi noonu la ma yónnee, ni ma yónnee ci nit ñi noonu la ma yónnee ci jinne yi, ni mu ko yónnee ci arab yi tamit noonu la ko yónnee ci làkkat yi yu dul arab, ci ajam yi noonu la ko yónnee, ni mu ko yónnee ci nit ku weex noonu la ko yónnee ci nit ku ñuul, moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu daju risaalaam dafay wane ni mooy risaala bi mujj ci kaw suuf. Loo tax mu waxaat ni wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónni wuñ la lu dul ci mbooleem luy nit, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbooleem luy nit wala mbooleem luy nit ak jinne. Ndax ci yenn firiñ sax boroom xam-xam yi bu ñu waxee naas, nit ak jinne yépp dañ ciy dugg. Kon Yàlla da ko yónni ci ila thaqalayni, mooy nit ak jinne, boroom ñaari bopp yi di ji yooyu. Noonu tamit bokk na ci liy wane ni mooy yonent bu mujj, mooy nasxu shariatihi alayhi salaatu wassalaam li jamii sharaai qablaha, mooy sharia ni mu ñëwee folli mbooleem fa sharia yi ko jiitu woon. Folli googu mu leen folli day wane ni beneen sharia dootul ñëwati ginnaawam. Nga xam ni yonent bu nekk Yàlla dalaan ko jox shariaam, yabal ko ci xeet. Moom nag bi mu ñëwee Yàlla jox ko sharia boo xam ni xeet yépp lay daj. Kon loolu mooy wane ni risaala ga Yàlla doon yónni wala risaalaat ga Yàlla doon jox yonent ya, ak muy message ya, ak nubuwaat muy prophétique bi Yàlla doon jox yonent nubuwa ambiya ya, loolu yépp mot na, mot na. Yàlla nga ko mottalee ci moom nag. Loo tax mu jox ko sharia boo xam ni dafa mottale ñépp, xeet yépp. Kon loolu dafay wane tamit moom mooy ku mujj, ndax bu woon nekkul woon ku mujj, Yàlla subhaanahu wa taala du jël sharia am teg ko ci mboolem sharia yépp, folli mbooleem sharia yépp. Ndax yonent yi njëkk ya, yonent bu ñëw rek dalaan mottali mission yonent bu njëkk bi. Nga xam ni Isa loolu la waxoon ni lam aati li anqud wa innama jitu li ukammil, ñëwuma ngir folli li fi ji nekkoon wala dindi li fi nekkoon wala màbb li fi nekkoon, dama ñëw ngir mottali. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee nag Yàlla ci la mottalee lépp ci moom, sharia am folli mboolem sharia yi ko jiitu. Loo tax borom bi wax ni wa anzalna ilayka alkitaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhayminan alayhi faxkum baynahum bima anzala allahu wala tattabic ahwaahum amma jaaka min alxaq. Borom bi wax ko ni ko ñun de ñoo wàcce ci yow téere bi, wante ci dëgg lañ ko wàccee, mu àndaale dëgg, ëmbaale dëgg. Téere bi nag bi mu ñëwee, mbooleem la nekkoon ci téere yi njëkk ya di dëgg, téere bi ñëw nag daal di koy wane, daal di koy saxal. Te loolu mooy yi nga xam ni mbooleem sharia yonent yi bokkale nañ ko wala dëppoo nañ ca. Loole yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na daal di koy saxal. Noonu tamit téere bi tamit dafa ñëw ngir folli ak yilif ak yiir ak tamit dem folli mbooleem téere yi nga xam ne moo ko jiitu, wante tamit moo ñëw yilif mbooleem téere yi nga xam ne moo ko jiitu di alquraanu karim. Da tax borom bi ni ko na nga àtte li ma wàcce ci yow ci diggante gaaya, te bul topp seeni bëgg-bëgg ak seeni bànneex. Gannaaw ba la dëgg dëgg dikkalee, Yàlla wàcce ko ci téere boobu di alquraanu karim. Kon loolu dafay wane ni leneen lu bokkut ak li yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi ay bànneexu bakkan la.
Kon folli gi sharia am folli mbooleem sharia yi dafay wane ni moom sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjug yonant alayhi salaatu wasalaam. Ab yonant dootul ñëw ginnaawam. Bokk na ci liy tegtale loolu tamit mooy kamaalu diinihi alayhi salaatu wasalaam, mooy mot gi Yàlla mottali wala mot gi diine mottali, mot ak mottali gi Yàlla mottali diine ji ci moom, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu dafay wane ni diine ji amatul lenn luñ ciy mottali, keneen dootul ñëw di ko mottali ginnaawam. Kon benn yonent dootul ñëw di ko mottali, keneen ku dul yonent tamit dootul ñëw ngir mottali ko, ndax lépp mot na. Kon dafa mel ni diine ji Yàlla subhaanahu wa taala bi mu wàccee suñu maam Aadama ak yonent yi tegu ci moom, Nuux ba ci Ibrahim ba ci Muusa ba ci Isa, diine ja Yàlla doon wàcce muy diine lislaam, mi ngi doon wàcce ca àtte ya la tolloog nit ña ci seen ñoraay ak tamit seen dayo ak seen kattan, la tolloog ñoom ci seen ay àtte la Yàlla doon wàcce. Bañ demee nag ba ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam nag, ca la mottali loole mu doon wàccee ci yonent yi yëpp, muy lislaam googe mu nga xam ne moom la joxoon musa jox yonent yëpp, ci la Yàlla mu ngi ko mottalee nag ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni la mot ci ay tëralin Yàlla nga ko wàccee ci moom. Noonu tamit la mot ci wax, muy kàddu Yàlla di téere bi Yàlla, Yàlla nga ko wàccee ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loo tax borom bi wax ni: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Tey ci bis bile nga xam ne mooy fukkeelu at ci gàddaay, di fukkeelu weer ak ñaar, di dul xijja, di weeru tabaski, di neuvième jour ca Arafa, ca takkusaan ca Makka, ca la Yàlla wàcce laaya wii ni tey bis ni ko tey laa wàcce ci yéen, laa motal, laa leen motalal diine ji nga xam ni mooy diine lislaam. Motal naa ci seen kaw tamit samay xéwal, gërëmal naa leen lislaam muy seen diine moom lislaam. Kon ci la lislaam motee sëkk ba yawmal qiyaama, lislaam dootul wàññeeku te dootul soxlaa ku ko dolli wala ku ko mottali. Kon loolu dafay wane ni moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki mujj ci ki Yàlla yónni, ndax comme lépp mot na, kon Yàlla dootul soxlaa di yabal kenn mu ñëw di mottali lenn ci lislaam. Noonu tamit bokk na ci tegtal yooyu wane ni sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bu mujj, mooy ni alquraanu karim garanti bi ci Yàlla teg. Wa borom bi wax ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Ñun Yàlla ñoo wàccee alquran te ñoo koy sàmmal suñu bopp ba kenn mënu koo soppi, kenn mënu cee dugal lu ci bokkul, kenn mënu cee génne lu ci bokkul. Moom alquraanu karim Yàllaa ko sàmmal boppam. Korog bi mu wàccee lu ëpp 14 siècle ba léegi Yàlla di ko sàmm. Ci càmm googu Yàlla di sàmm alquraanu karim, Yàlla defalu ko téere yi ko jiitu, defalu ko téere yi ko jiitu. Loo tax téere yi ko jiitu falsification am ci, ñu dugal ca la ca bokk bokkul, génne ca la ca bokk. Garanti googu Yàlla garanti alquran day wane ni mooy téere bu mujj. Comme mooy téere bu mujj, beneen téere dootul ñëw di leeral lañ ca soppi ak di indi lañ ca génne, comme ni ko alquran defee ci téere yu njëkk ya. Beneen téere dootul ñëw di setal yonent yi comme ni ko alquran defee. Kon comme moom mooy téere bu mujj, kon faaw ci boppam Yàlla aar ko ba loxo yàq mënu caa yegg, loxo juy yàq mënu faa yegg. Kon ni mu nekkee mujjantelu téere mooy wane ni tamit yonent alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla wàcce ci moom mooy mujjantelu yonent. Loo tax Yàlla jox ko téere bu mujj, Yàlla jox ko sharia bu mujj, Yàlla jox ko diine ji mujj muy lislaam. Yàlla motal lépp ci moom, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu yëpp tegtal la yoo xam ni dafay wane ni moom sallallahu alayhi wa sallam Moom mooy yonent bi mujj ci yonent Yàlla yi alayhim salaatu wasalaam. Wante ànd ak tegtal yooyu yépp, am na ay tegtal yoo xam ni ñoo gën a direct, yoo xam ni ay yaxu alquran la ak yaxu xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yoo xam ni dafa ñëw wane ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tëj nubuwa. Bokk na ci yooyu waxu borom bi ba mu wax ni: maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasula Allahi wa xaatama annabiyin wa kaana allahu bi kulli cheyin alima, ca suratul Ahzab. Borom bi wax ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du bàyyi kenn ci yéen, du bàyyi kenn ci seeni góor. Boobu Zayd Ibnu Xaarisata la yonantu doomoo woon, Yàlla dindi loolu, ni loolu jeex na. Loolu xewoon na ci jamono ju njëkk ja, gannaaw ko Yàlla dindi ko. Mu teg ca ni nag wante li fi nekk mooy moom Yàllaa ko yónni, walakin rasulallah, Yàllaa ko yónni, moom ab yonant la bu Yàlla yónni. Yamul ci loolu, Yàlla teg ca ni waxaatama nabiyin, mooy ki tëj mbooleem ñi Yàlla doon sol ak nubuwa, di leen sol waxam, di leen yabal, ñooñe ñépp ki leen tëj mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Te Yàlla moom xam na lépp, moom borom bi subhaanahu wa taala. Foofu waxul xaatama al mursalin. Am na ñuy wut rëccukaay foofu naan waaw xaatama nabiyin la wax, wante waxul xaatama al mursalin. Waaw, ñu ni ñoom ay mursaluna lañu, wante duñu ay nabiyun. Waaw, yonent bi nag nubuwa la tëj, mais tëju risaala. Waaw, li mu tëj mooy sol ga, mais yonent ga sol moom tëju ko. Loolu ku koy wax da nga xamul, ndax ñu ko mën a misaalee nubuwa ak risaala wala nabi ak rasul, li ñu ko mën a misaalee mooy nabi moo gën a yaatu wala nubuwa moo gën a yaatu. Mi ngi mel ni rek ëttu kër, maanaam ëttu kër mooy nubuwa. Kër goo xam ni dafa enfermé wu, dafa tëju, munoo jaar lu dul ci bunt bi, mu am ëtt mais am saal. Ëtt kër bi nag mooy nubuwa, risaala ga mooy saal ba, risaala bi mooy saal ba. Buñ la waxee nag ëtt kër gi tëj nañ ko, kon kooku wala kenn mënul dugg yegsi ci ëttu kër gi, kon waxaale nañ la tamit min baabi awla ni la tamit kenn mënul xalaata tamit dugg ci saal ba, ndax ku mënul yegsi ci ëttu kër doo mën a yegg ci biir saal. Yàlla nag waxul ni saal ba laa tëj, waxul yeggu ci saal ba laa tëj, mais day kër gi nga xam ne ëtt kër gi nga xam ni fa ngay yegg si njëkk, fa ngay dugg si njëkk doo ko mën a yegg ci saal ba, ëtt kër boobu la tëj, te mooy nubuwa. Nubuwa mooy ëtt sa kër gi, nee na tëj na ko moom nag. Kon ku tëj nubuwa min baabi awlaa mooy tëj nga risaala, tëj nga risaala, ndax bala ngay nekk rasul da ngay nekk nabi ba noppi. Yàlla ni nag bunt boobu la tëj ba noppi, tëj na bunt ba moom yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loo tax mu ne wa xaatama nabiyin, wa xaatama nabiyin, loo tax wax jooju moo gën a jotale, moo gën a motale. Ndax boo xam wa xaatama mursalin, am ñu ci wax ni la gën a kawe la tëj, mais la gën a suufee tëju ko, mooy nubuwa. Loo tax borom bi tëj la gën a suufe, noonu tamit tëjaale la gën a kawe, moom borom bi subhaanahu wa taala. Kon foofu yaxu alquran la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ñëw firi ko ci waxam. Waaw, loo tax am na ñu koy firee neneen sax, wante firig yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a dëgër. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy ñëw firi ci ay xadiisam yu baree bari bari bari. Bokk na ci xadiis yooyu wax ji mu wax ni inna mathali wa mathala al anbiyaai min qabli ka mathali rajulin bana baytan fa axsanahu wa ajmalahu illa mawdia labinatin min zaawiya fa jacala annaasu yatuufuuna bihi wa yacjabuuna lahu wa yaquluuna halla wudicat hadihi labina qaala fa ana labinatu wa ana xaatamu nabiyin. Xadis boobu Buxaari Muslim moo ko solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ni ma mel ak yonent yi njëkk yi suñu misaal, nee na mi ngi mel nii rek waa ju tabaxoon ab néeg, rafetal ko, taaral ko, nit ñi ñëw di ko visiter. Ku ñëw xool néeg bi Mu yéemu ca noonu, rafetlu ko lool, ni néeg bi de ak a rafet, néeg bi ak a yàññi, ak a taaru. Nee na ba mu des benn coin boo xam ni benn birig manqué na ca. Ñu ne lii catam rek mooy birig bii, ak a neexoon birig ba ñu def ko ca, birig bii daal la manqué moom néeg bi la. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man maay birig boobu, man maa ñëw mottali néeg boobu di néegu nubuwa ak néegu risaala, man maa ñëw daal di koy mottali. Ci la ñëw nag tëj néeg boobu nag moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy birig boobee. Loo tax mu tegaat ca ni boo waxee ni mooy birig boobu, nga ne leeragul ba léegi, mu ni wa ana xaatamu nabiyin, mun leen boo leen xamul buur saay na, ñun la buur nangam na, mooy wa ana xaatamu nabiyin sallallahu alayhi wa sallam, ni man maay ki mujj ci mboolem ñi Yàlla doon sol ci mboolem yonent yi. Mu waxaat ni kaanat banu israila tasuusuhum al anbiyaau kullama halaka nabiyun xalafahu nabi wa innahu la nabiya baadi. Sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci xadis boo xam Buxaari moo ko génnee, al Buxaari moo ko génnee. Mu ni yonent, moo ni bani Israil seen yonent yi ñoo doon gérer seen mbiru politique ak seen mbiru ville ak seen mbiru àdduna. Yonent yi ñoo doon jiite diine ji, di jiite àdduna si, seen àdduna yi. Loolu moo doon xew, loolu moo amoon. Nee na nag yonent bu musaana génn àdduna rek beneen daal di koy wutu, yonent bu musaana génn àdduna beneen daal di koy wutu. Loolu moo musa xew ba ci moom nag. Ñu ni ko mel ni xel day ñëwaat, xel day laaj ndax yow am na ku lay wutu? Mu ni wa innahu la nabiyya baadi, maa ngi leen xamal ni beneen yonent dootul ñëw sama ginnaaw, beneen nabi dootul ñëw sama ginnaaw, kenn ku Yàlla di sol dootul ñëw sama ginnaaw, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu waxaat ni inna li asmaan, man de am naa ay tur yu ma Yàlla yoo xam ni Yàlla jox na ma ko. Bokk na ci turam yi nee na mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki ñi dëkk di ko sant ci turam yi, ki ñi dëkk di ko sant te ñëpp maase di ko sant, kooku mooy turam Muhammad. Nga xam ne turam yi dafa amee ay melokaan moom sallallahu alayhi wa sallam, te melokaan yooyu yëpp daf koo melowoo. Bokkul ak ñun nga xam ni léeg-léeg ñu am ay tur yoo xam ni xàmmekaay la rek, mais du nekk ay melokaan. Mais turam yi moom xàmmekaay la ba pare nekk melokaan, comme turu Yàlla yi subhanahu wa taala, nga xam ne ay alaam lañu ak ay awsaaf. Mais bu dee ñun suñu tur yi ay xàmmekaay la, mun nañ tuddee nit Saïd, ku texe gi, fekk moom mi ngi jëf-jëfi ku texe di. Waaw, mu ni sama tur yi bi ci jiitu Muhammad la, mooy ki ñëpp dëpp di ko sant, sant goo xam ni ñëpp ci maas. Maa ngi tudd tamit Ahmad. Ahmad mooy ki dàq sant boromam ci jaam yi, wala ki ëpp ki ñuy sant ci jaam Yàlla yi, ki ëpp ki ñuy sant ci jaam Yàlla yi. Te loolu dana feeñ ci keroog maqaamul mahmud boobu Yàlla di ko jox, muy taxawaay boobu muy ramm waa pénc ma ñëpp maase sant ko moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na bokk na samay tur tamit almaahi. Nee na man maay ki nga xam ni ci man la Yàlla fare kéeféer ba suuf du ñu dëppoo ci wedd Yàlla. Bi mu ñëwee ci la Yàlla far ci kaw suuf kéeféer, nga xam ni doomu aadama yi duñu dëppoo ci kéeféer moom sallallahu alayhi wa sallam. Noonu tamit nee na bokk na ci samay tur alxaashir. Mu ne xaashir mooy ki nga xam ni bu ñëwee, yonent bi nga xam ne bu ñëwee rek Yàlla gannaaw ga mu dekkil jaam yi, ci ginnaawam moom rek ci la Yàlla di dekkil jaam yi. Kon loolu dafay wane tamit moom mooy yonent mujj. Noonu tamit nee na bokk na ci samay tur tamit man maay al aaqib, mooy ki mujj. Nee na al aaqib mooy mu firi ko ni alladi laysa baadahu nabi, mooy ki nga xam ni ab yonent dootul ñëw ginnaawam. Kon mooy ki yonent mujj moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu waxaat ni fuddiltu ala al anbiyaai bi sittin, utiitu jawaami al kalim wa nusirtu birru'bi wa uxillat liya alganaim wa jucilat liya al ardu tahuran wa masjida wa ursiltu ila alxalqi kaafatan wa xutima bi annabiyun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ni Yàlla gënale na ma ci yonent yi ci juróom-benn mbir. Juróom-benn mbir yi ci laa gënee mboolem yonent yépp. Bi ci njëkk mooy Yàlla jox na ma wax joo xam ne ju tënku ju bari maanaam, ma jekku kàddu. Yàlla jox na ma loolu.
Ñaareel ba, Yàlla dooleel na ma ci samay xare ak tiitaange gu muy roof ci samay noon yi, lu toll ni distance weer bu mu leen àkkee laata ma yegsi ci ñoom, Yàlla roof na ci ñoom tiitaange ba seen xol ya ñu ngay fët-fëti, ba désarmé wu nañu ci seen wàllu xol, ba bu ma ñëwee fekk foofu, bu ma leen fekkee foofu dal seen kaw gañe leen. Ñetteel ba tamit mooy Yàlla daganal na ma màng yi, mooy alalu yéeféer yi ñuy nangoo ci ñoom ci jamonoy xare, wante yonent yi ko njëkk yi ma jiitu Yàlla daganal la loolu ci ñoom, bal dañ koy taal ginnaaw loolu. Noonu tamit nee na Yàlla defal na ma suuf si mu doon laabukaay, muy tiim, ma mun cee tiim, sama xeet mun cee tiim. Mu defal ma ko tamit mu doon jàkka, nga xam ne mun nañ cee jullee fu ne, fu ñu terewul julle, mu jullekaay bu ñu terewul rek waxtu julli fu mu la dabee ci bërëb boobu mun nga faa julli. Xeetu njëkk ya nag ñoom ca jàkka ya rek lay leen mayoon ñu cee julli, amuñu woon droit jullee feneen fu dul jàkka, xeetu njëkk ya. Nee na tamit Yàlla yebal na ma ci mbooleem mbindaafon yi, muy jinne ak nit, te yonent yi njëkk yi Yàlla mi ngi leen yebal ci seeni xeet. Nee na nag ba ca mujj mooy Yàlla ci man la tëjee mboolem luy nubuwa, man yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon mooy ki mujj ci yonent yi alayhi salaatu wassalaam. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk na nag ci màndarga yi jege tukki àdduna mooy ñuy ñëw ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wootewu ni ay yonent lañu. Loolu bokk na ci màndarga yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nañu: inna mimma ataxawafu ala ummati a'immatan mudillin. Bokk na ci li mu gën a ragal ci sama xeet, bokk na ci li mu ragal ci sama xeet mooy ay njiit yu leen di sànk ci wàllu diine. Mu ni nag am na sa ay kuréel yoo xam ni ak ay ngir yoo xam ci sama xeet danañu mujj di jaamu xërëm comme ña nga xam ni noonu la ko waa ceddo yoo doon jaamoo. Dana am ci ay ngir ci sama xeet yoo xam ni danañu mujj ànd ak bokkaalekat yi di bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Mu tegaat ca ni: wa inna bayna yaday saati dajjalina kadabina qariban min thalathina kulluhum yazumu annahu nabi. Wala mu ni dana ami laata àdduna di tukki, maanaam bu àdduna jegee tukki, àdduna bu jegee, dana am lu mat 30, lu jege 30 ci ñoo xam ni ay kàcckat lañu, waxkatu lu dul dëgg lañu, ay soskat lañu, ay narkat lañu, mais ay narkat yoo xam ni seenu nar dafay dem ba law àdduna, muy dajjaale yi. Nee na lu toll ni 30 ci ñoom danañu feeñ, wante ñooñu mooy narkat yu mag yi. Am na ñeneen ñu sew ñu nekk ci diggante bi, wante ñooñu ñooy ñu mag ñi. Ñoom ñëpp nag ku ne ci ñoom dafay wootewu ni moom ab yonant la, dafay wootewu ni moom ab yonant la. Kon te moom ab yonant dootu ñëw lu dul ginnaawam moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ab yonant dootul ñëw ginnaawam moom yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loo tax mu teg ca ni amul am na kuréel woo xam ni duñ dañ nag ci xeetam di tegu ci dëgg, Yàlla di leen sotle ci loolu. Képp ku leen ku wuuteeg ñoom du leen wàññi dara, du leen lor dara ba koroog mbiru Yàlla di ñëw. Te ñooñu mooy ña sax ci njàngale moom sallallahu alayhi wa sallam ak ci pas-pas bi mu leen bàyyee, mooy gëm ni ab yonant dootul ñëw ginnaaw yonant bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp ku wootewu ni ab yonant la ginnaaw yonant bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la nga wax loolu ma nga ca ginnaaw dëgg. Kon waroon nga ak alquran, waroon nga ak sunna yonent, waxu yonant bi alayhi salaatu wasalaam, weddi nga alquran, weddi nga yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu ni ko yonant bi sallallahu alayhi wa sallam waxee noonu la amee ba ci suñ jamono ji. Am na ay jigéen sax yoo xam ne dem nañu bay wootewu ni sax ay yonant lañu, te Yàlla waxoon na ni wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ab ay góor rek laa mos a yónni loola jiitu. Yàlla nag tëkku na képp ko wootewu ni ab yonant nga gannaaw yonant bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla tëkku na leen.
Borom bi wax na ni: wa man azlam mimman iftara ala Allahi kadiban aw qaala uxiya ilayya wa lam yuxa ilayhi shay'un wa man qaala sa unzilu mithla ma anzala Allah, balaa jeex. Borom ko wax na ni amul kenn ku gën a rëy ak tooñaange ki nga xam ne dafa sosal Yàlla, wala mu wax ni Yàlla waxyu na ma fekk Yàlla wax yu ko dara, wala ku wax ni danaa wàcce lu mel ni li Yàlla wàcce. Yàlla nee na ñooñu ñooy tooñkat yi mag yi nga xam ni jamono ji malaaka yi di ñëw di leen faat, nee na da ngay gis malaaka yi ña ngay leeni tàll, na nga leen di tàllal, na nga tàllal seen loxo di leen bif, maanaam di bif seen ruux ya, di leen gëdd noona tamit di leen dóor jamono ji ñu jël seen ruu ya, ak di ko bif jamono ji nga xam ne ñu ngi jël seen ruu ya, naan leen gaaw leen ngeen génne seen ruu yu bon yi dem ci mbugalu Yàlla subhaanahu wa taala bi nga xam ne nekkan ngeen di ko sosal loo xam ni dara du ci dëgg ak di delloo ay laayaam. Noonu tamit borom bi subhaanahu wa taala waxaat ni: wa ida jaatum ayatun qaalu lan numina xatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah allahu a'lamu xaytu yajcalu risalata sa yusibu alladina ajramu sagaarun inda Allahi wa adabun shadidun bima kaanu yamkuruun. Yàlla ne ñi nga xam ni dañoo weddi, saa bu leen laaye dikkaloon, ñoom dañ naan du ñu gëm mukk fii ak Yàlla waxul ak ñoom comme ni mu waxee ak yonent yi, wala joxu leen comme ni mu jox yonent yi. Yàlla ni nag moom Yàlla moo xam fan kan moo gën a yeyoo nekk bi yonent. Loolu tax ka mu doon def yonent rek kooku moo yeyoo nekk yonent. Yàlla nag ñi nga xam ne nag ñoom ñooy kàccoor yooyu, imma day woote ni ay yonent lañu, wala di woote ni Yàlla jox na leen lu mu joxul yonent yi, wala lu mel ni la mu jox yonent yi. Yàlla nee na ñooñu ak torox tànge dana leen dal ju jóge ci Yàlla fii ci àdduna, ak mbugal mu metti wu leen xaar fële ëllëg yowmal qiyaama. Loolu tax boroom xam-xam yi lislaam yépp dëppoo nañu, comme ni ko Ibn Hazm waxee ci almuhal ci al maratib al ijmaa, ni wattafaqu ala annahu la nabiya maa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wala nabiya baadahu abadan. Boroom xam-xam lislaam yépp dëppoo nañ ni ab yonant mu munul nekk ak nekk keneen mënu nekk yonant ci jamono yonant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Musaylama al-Kaddaab woote woon ak ñeneen ñi ñëw ginnaawam. Loole munul nekk mukk, ndax moom yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon mujjug yonant, te ab yonant dootul ñëw ginnaawam. Loolu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Loo tax alqaadi Iyaad ci Malikiya doon wax ni képp noonu tamit képp ku wootewu ne ab yonant la gannaaw yonant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu wooteel ko ko, wala mu jàpp ni mun naa yegg ci martaba yonant ci góorgóorlu boppam wala ci sellu xolam, wala mu wootewu ni Yàlla dana koy waxyu, nee na ñooñu ñépp ay yéeféer lañu yoo xam ni weddi nañu alquran, weddi nañu waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax alquran moo ñëw yaxal ni yonent bi mooy xaatamu nabiyin, yonent bi moo ñëw yaxal ni wala nabiya baadi, ab yonent dootul ñëw sama ginnaaw. Mboolem boroom xam-xamu xeet wi dëppoo ci loole. Kon képp ku wootewu leneen lu dul loole, kookee ci boppam weddi na alquran, weddi na sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon pas-pasu jullit mooy ab yonent dootu ñëw ginnaaw yonent bi, ak raccourci bu ñu mën a jaar ngir ak nu ñu ko mën a waxee ak nu ñu ko mën a tawilee, résultat bi mooy ab yonent dootul ñëw ginnaaw yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la alquran saxal, loolu te yaxu alquran la, loolu la yaxu xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxal. Kon ku saxal leneen lu dul loolu mooy weddi nga waxi Yàlla, weddi nga waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ku weddi Yàlla, weddi wax, weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon bokkatoo ci jullit ñi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu aaral ñu suñu pas-pas, Yàlla sàmmal ñu suñu diine, Yàlla wan ñu dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, mu wërsëgal ñu mun cee tegu. Yàlla wan ñu caaxaan ba ñu xam ne lii caaxaan na, mu wërsëgal ñu ñu mun koo moytandiku moom borom bi subhaanahu wa taala. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annar. Allahuma rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
الله أكبر. الله.